Di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Alhamdulilah, maa ngi nii JFK, yegsi naa si jàmm, maa ngi New York. Tey mooy le 16 novembre, yegsi naa New York, alhamdulilah. Suba mooy le 17 novembre, incha Allah. Sama gars yi, sama carte bi moo taxoon ma dagg billet aller rek laa daggoon dem Sénégal campagne. Gis ngeen campagne yi ni ma campagne, yéen ñëpp apprécier ngeen, kontaan ngeen. Kon di leen wax rek ne leen suba dafa doon bis bu am solo, muy ñu jël indépendance bi nga xam ne moo taxoon ñu doon xeex. Man nag ñëpp si naa, incha Allah. Dew ma woon vacances, dama demoon Sénégal pour campagne, pour fexe ñu jox ñoom Ousmane Sonko majorité. Loolu la président Diomaye soxla, loolu la président Ousmane Sonko. Loolu moo ma jaral tamit ma demoon def samay campagne. Te incha Allah damay ñëw woote suba le 17. Yéen ñëpp na ngeen dem voté ngir Yàlla. Xool leen si man, ngeen def ni man. Dem leen ngeen voté, sécuriser bureau de vote yi. Man su ma wootee suba, incha Allah, ginnaaw suba maa ngi Sénégal, dem nag def vacances ak sama njaboot Sénégal. Lii moo ma fa yóbbu woon. Alhamdulilah, di leen jaajëfal, di rafetlu nag seen taxawaay si campagne bi, di gërëm le président Ousmane Sonko, di gërëm président Diomaye, di wax ne seen carte bi jamaa la, or la. Sama gars yi, woote ji leen, ngeen xam ne di ngeen am ay député yoo xam ne lépp luy njëriñu Sénégal rek moom la ñuy woote. Député Sénégal, li tax ñoom ñuy xaru pour dugg Assemblée nationale maay mooy maanaam lépp lu ñu fa bëgg a def lu baax rek, wala ñu bëgg faa woote pour peuple bu Sénégal, pour ñëpp jëriñoo ko, ñoom ñu def contre loolu ba ñoom Ousmane Sonko, président Diomaye duñ mën a gouverner. Yéen Sénégalais yi du ngeen mën a am jàmm, du ku feebar doo faju. Même buñ soxlaa ay garab, buñ soxlaa ay tali, buñ soxlaa lu baax, lépp lu baax luñ soxla, ñoom dañuy taxaw contre ko. Beneen bi mooy protéger seen bopp, liñ fi rey, liñ fi sàcc, liñ fi def néew doole ji, comme ni ma ko waxee ci campagne yi. Kon yaakaar naa ne surtout baykat yi, sàmmkat yi, dama ne man seen doom laa, bàyyi sama liggéey fii ñëw pour campagne, pour wan leen fan la Ousmane Sonko, Diomaye jëme réew mi. Kon bu ma leen gën a gore, comme ni ñuy waxee, bu ñu Sonko gën a gore, bu ñu Diomaye gën a gore. Mbir mi nag, affaire bi du affaire de poste, affaire de Sénégal bu soppeeku la. Sénégal li suñ kanam bari na, lu nekk Sénégal mënuñu ko jox kenn ku nekk. Sa liggéeyal Sénégal mu ngi sa kanam, incha Allah. Kon bu kenn mer, nañu booloo doon benn. Ñoo xam ne Pastef dañ daan xeex di def suñu alal, daan wax don de soi. Kon loolu na continuer. Ki daan jël sa alal di ko def si xeex, yaakaar naa ne boo demee ba gagné, da ngay continuer sa xeex si lépp loo xam ne suñu borom may na la ko pour sa kàttan, sa man-man, sa doole, don de soi, comme ni ma ko defee. Yaakaar naa patriote bu ne suba boo yeewoo fajar di nga dem, boo wootee ba pare tam nga toog garder bureau de vote bu kenn sàcc seen.